Xaw ma Babacar Diop. Gars yi ñu ngi koy yokku Sonko, may ñu ko sax fu muy waxee.
Yàlla sunu borom, kii de Baye Babacar Diop la, Baye Babacar Diop, maire Thiès. Nel bu rëy bi mu mel ni tool bu borom amul lum ca def. Laay léeg la nel bi de comme terrain niil ma nga taxaw nee na yaay day campagne. Nel ba nga mel ni terrain niil nag, xaw ma kërité la ca diw, xaw ma rob la diw ci bopp bi, bopp baa ngay tàkk. Mu taxaw naan bu ngeen ma falee ban ko dee def, Yàlla nañu doon hôtesse de l'air di servi gars yi boisson ñu koy naan ci gratuite. Mënuñu ko ci yow. Yéen li ma leen wax kon ren gëmoo leen ko, li ma leen wax gëmoo leen ko. Campagne ren ban politicien mooy dem di taxaw fenn naan bu ngeen ma falee? Baye Babacar Diop ak bopp bu rëy bi de ma nga taxaw naan day wax, booy may ñu ko sax fu mu waxee, ma nga taxaw di layam layam booy naan ko libéré Sonko. Ren affaire bi foofu la, côté yooyu la de, fi ngeen ko téye baax na de. Amul ay doxantu, amul kii ku fi dikk libéré Sonko lan lay teeroo. Boo ko mënee dékku dékku ko, boo ko mënta dékku nga jàll ca julloo. Beneen bi ci topp mooy bekk suukar mënuñu ko ci yéen. Un point un trait, amul sax virgule, point.